Pour man de du yomba, wante mujj naa yomba.
Fii kat dara xewu fii, fii amul sa ab anniversaire, kenn yëngatuwul, kenn déggul dara dara.
Waaye maam yi doo wax si ñaañ yi, xam nga ñi sax dañ may sabot, sama yaay sax faalew ma.
Ah, yow tamit xam nga sama yaay sa préparation bi la nekk, yow xam nga ne tey sa anniv bi du yomb de. Waaye yaay, yaay, sama yaay de xam naa léegi mu ñëw, moom dafa bougé woon sax.
Sama yaay faalew ma sax tey jii.
Waaw kañ mu ngi nii.
Lanati la coow guddi coow ngoon, lan la? Lan mooy problème bi?
Xanaa Awa.
Foo leen nekk rek wane seen bopp, ngeen mel ne xaj ak muus, lan la?
Toogal.
Waaye yaay, yow lu toll sama jour anniversaire faale woo ma, lijjanti woo ma, man bul waxatee man sax yaay.
Yow sa jikko dara neexuma si. Ñàkk nga yar, joxoo kenn cër. Anniversaire tax ngay bajantu nii, da nga xam si lan laa nekk boobu ba tey. Du maa ngi ni ville laa doon dem. Munoo régler nga dal. Yow yaa reew waay. Yow kii moo tax nga di ma woo yow.
Waa.
Bëgguma biir daal man, bëgguma biir.
Moom nee na yu la bëgg mu ñëw wayal ka.
Man Youssou Ndour laa bëgg, bëgguma man Youssou Ndour laa.
Nii la koy defee bu ko bëggee. Nii la koy defee.
Ah yaay nag xam nga ne yaa ko yàq tamit.
Léegi maa yor sama xaalis war a fay, war a woo, day def njekk ak teraanga. Ma woo ki ma bëgg a woo, mu wayal ko, munu ko, moom moo xam. Te tey lay mujj, tey lay njëkk, anniversaire dootul jubati si kër gi.
Yaay, man damay woo Youssou Ndour de, man yow yaa ngi fan yii yow man ne ma waaw nii laa koy defee kay.
Ni nga koy defee.
Waa Awa.
Yaay, bul wax ak man de, bul wax ak man.
Nga yaakaar ne lu la yar may dina la ko xañ.
Waa xaaral ma oo la Marie Sène, comme ça Marie Sène ñëw rabal la, kooku fan yi daa xew, xale talaa xale capable, xaaral ma oo la ko mu ñëw.
Youssou Ndour laa bëgg daal.
Yaay loo wax?
Kii moo tax nga yàq sa temps.
Garaaw sama rakk la.
Damay woote léegi wax traiteur bu ñu indee ci dara, lekk yëpp laa commandé, dama koy wax mu ba ko ndax danga réew.
Man daal Youssou Ndour laa bëgg daal, man Youssou Ndour laa bëgg. Yow yaay, suba ba tey waxoo ma, faale woo ma, lijjanti woo ma, souhaité woo ma sa happy birthday, bul wax ak man de.
Doo ko dégg de. Yow doo ko dégg. Yow doo ko dégg ndax sa comportement zéro si kër gi.
Maam, kii aw ak réewal la mu nekkee ak si, waaye man Ndey Koddu sax yi fi réewande yu moo def man mi defuma ka.
Naam.
Waaye xam nga
Te yow mii sa jekkoon si. Dafa ñàkk yar, amul benn yar, joxul kenn cër.
yéen bu ngeen ma moytuwul si kër gi, yéen tey kër gi dinaa ko def doom lu toll sama yaay boobu léegi ñu nekk dama sawar, boobu léegi ñu nekk dama sawar, boo wax téléphone bi sax bëggatuma ko.
Bu la gisee bis bu ko sa loxo laalee di nga xam ne juruma doom ji ma naan la bàyyi naa la ak Yàlla. Bis bu ko sa loxo laalee di nga xam ne ñii ñoo ma la gënal ndax njëriñ biñ ma amal yow amaloo ma ko.
Bu doon suñu anniversaire bi dégg muy riir, ñu def lu ñu neex.
Ñëw dangeen a yaru bëgg seen maam, jox seen maam cër, moom mi ñàkk bi yar anniversaire am zéro.
Ah cuub.
Waa yaay, suñu star bi ma la doon wax moo nekk nii, Marie Sène la ñu wax, am talaa xale talaa xale capable.
Maaleykum salaam. Nice, ça va? Cool. Yaa ngi si jàmm?
Ah, Marie Sène lay doon ba mu bëri jom, suñu stade bi ñëw na kay toogee nii.
Yaa ngi si jàmm. Lu xew waay?
Ma ne ko dëgg du neex Awa, kii moo lay rabal tey.
Yow yaay, boo wax ak man de. Yow yaay, man Youssou Ndour laa bëgg, nga ne bind ma ma ne sëy man bëgguma sax man.
Gis nga yow, wax ak yow dafa jot. Kii woo ko def sax moom mi baax bëgg lu la neex génn di la wow li nga am looy tàmm te ki nekk sa morom nekk sa nawle yow daal mën nga ne joxoo kenn cër.
Yaay, xanaa nekkoo sama xarit yaay.
Marie Sène, damaa bëgg aw mii comme ni ko Lébu yi la waxee, aw wan ko sab talaa rabal ma digg.
Benn bés nga romb ma gis la jàppi nga aaw. Bañ nga raw ma tax ma xeeb waaxu di daaw. Bàyyi lépp topp sa ginnaaw. Wala nga taxaw ma sax laaf dem bay waaja naaw.
Yow yaay, man bëgguma, man bëgguma yaay, man Youssou Ndour laa bëgg yaay, xanaa yërëm ma yaay, xanaa nekk ma sa xarit yaay.
Eh Awa nag ma oo kii ba mu ñëw ba dara desul pour mu bégal la.
Bëgguma kii, man bëgguma kii ma bëgguma kii.
Kon yaay aw owal ko Youssou Ndour, Youssou Ndour ñëw ba magul kii.
Maam, maam, yërëm ko boog nga wool ko Youssou Ndour.
Yéen ñaar ñii de da ngeen di sama sët di samay doom ndax yéen laa am. Loo leen bëgg nag mën naa koo def. Kooku moom joxul kenn cër, dinaa seet si yéen rek te Yàlla tax ma woo ko.
Yërëm ko rek bu ko topp.
War ngaa sant ñi gërëm leen de. Allo? Oui, waa kooku du góoru jàmbur yow. Namm naa la. Yaa ngi si jàmm? Maa ngi nii. Ah, li ma la waxoon fàtte woo ko kon. Waaw, mu benn problème tay la kay. Foo tollu nii? Ah, yaa ngi ñëw. Amul benn problème. Yow maa ngi yow dañoo yàgg, loolu démb la woon.
Incha Allah, à tout à l'heure, maa ngi lay xaar, kontaan naa de. Ok, merci beaucoup. Waaye sama góor góor daal yombul ndekete.
Yaay, ko doon woo? Youssou Ndour.
Amul la njariñ.
Yaay, yow tey nii nga may def yaay. Yëpp a seytaane yi rek, ñii dañuy seytaane.
Man de li ma si miti ma yaay moo la yaaxa ba pare bëgg laa wacca nii.
Eh, sa yoon nekku si de.
Ah, loolu nga may wax kon andi sama téléphone, andil saaxa ba tey yaa ko joué ba mu vide, andil.
May sinap wane ne yu day ñëw tey yaay kañ sinap. Oh, ma belle-mère.
Yow xaw ma nu ma lay def. Loo def rek mën nga see génnaat.
Sama yaay Waaw yaay, yaay sama xarit nag, xaaral ma ñëw. Woo sama gaay yi ñëw.
Nga defaraat de yow mii. Traiteur bi de waroon naa kaa woo sax laaj ko fu mu toll si lekk yi.
Ah, ndey ko kon mbir mi tey narul yomb.
Ci surprise laa ko bëggoon def bu ko
Tey laa nar a toj fii. Xoolal ba mun a tasaar.
Sama sët yi.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Comment tu vas, ma fille? Comment tu vas?
Kontaan naa.
Eh, Madame Fati.
Naka mu waa yu?
Ouais, ça va, comment tu vas?
Ça va, alhamdulilah.
Les affaires et les enfants.
Yu kay toog nii.
Alors, comment tu vas? Ça va très bien.
Waaye si loo ne.
Ay, maa ngi ziar.
Ñëw na.
Mais si, sa problème lan la woon yow?
Dama yaakaaroon nag ne yow fàtte nga bis bi.
Non,
Ndekete yow yaa ngi fii. Ànd bu yàgg lu ne dëgg la.
Ah si si.
Est-ce que xam nga ne kontaan naa?
Non, maa la raw, maa la raw.
Ko bëggoon defal surprise. Moo tax ma lay dama woon a wax tur bi sax.
Ah.
Est-ce que xam nga ne maa la gën a kontaan?
Non, maa gën a kontaan foofu.
Non, man tey moom wax dëgg fa neex Yàlla dama kontaan ba mënuma la ko expliquer sax.
Non, anniversaire bi ni mu daan demee rek lay demee. Ni mu daan demee rek lay demee. Yaa ma gën a xam.
Parce que de papa yu kii boobu ba tey lekkul naanul, nee na soowu caakiri bi la bëgg nga fëggal ko ko noonu.
Pourquoi?
Soo bi nga woyee caakiri te parce que moom nag dafa bëgg caakiri.
Man caagri rek laay lekk gi nga maa mi xool démb caagri bi ma defal noonu ah daa desee saf suukar.
Ma def si meew galal yaa ba mu saf.
Sama suukar nga naan ni yow papa Youssou Ndour tant que woyuloo ma caagri man du ma fàtte lool.
Kon soxna Fatou kii bon booba tey lekkul ah.
Moo ko taxawoo.
Loolu rek.
Gis nga ko mel ne mosoo
Ah non, fils. Debout, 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 mon fils. Yeah, Jakiri. Yeah, Jakiri. Musi Jakiri ñëw na Jakiri. Musi Jakiri ñëw na Jakiri. Yeah, Jakiri. Ah, mon fils. Ah, noppi nga? Noppi nga? Ah, lii rek la woon. Ah, kii may tam kii bi nu mu tuddati concert bi mu war a tëgg Mbuur dama lay yóbbaale. Waaw, dama lay yóbbaale.
Waaw, ma invité sama xarit yépp ñu ñëw.
Noonu lay demee, dama lay yóbbaale. Incha Allahu rabbi. Ah yow, ay toogal toogal. Na ngeen def? Yéen a ngi jàmm.
Naka liggéey bi nag?
Waaw, ça va très bien.
Xam nga ne namoon naa la.
Waaw, maa ngi waajal Bercy bi sax, maa ngi waajal Bercy bi. Fii du ma fi bàyyi kenn ren, salle bi du ma fi bàyyi kenn.
Yow de boo ko waxee ma gëm la.
Kër gi ñi ren ñëpp laa yóbbu Bercy, na ngeen pare ah. Na ngeen pare fii ren kenn du fi des.
À une condition. Bu changé wul dox si li ma bëgg di wéy si samay tere moom du ma sa dem. Teel ko ko wax nag nay def toujours li ma bëgg.
Wuyu ma, na nga déggal sa yaay ah, na nga déggal sa yaay bu baax. Sa yaay lépp lu mu la wax suba ba si ngoon na nga ci taxaw ah. À partir d'aujourd'hui xul yow dama lay jël sax comme nga dem a aaw. Parce que man amatuma ku ma aaw.
Kon de bu boobaa papa Youssou Ndour nag ba ma yëkkate xam nga yow sa son bi daa am bu ma si neex.
Waaw.
Mooy bi nga naan ni ku ne langal ak sa waay wuy yaay loolu su ma koy dégg yow maa bi loolu dafa neex.
Non, ko wuyu ma kooku de xalaat naa ne dama bàyyi dama ko bàyyi ba jënd ko ba Bercy ba Bercy ba.
Bercy ba moom xoolal su ma demee foofu tubaab yi am nañ problème.
Yow sa doom ji ku dooj la ah.
Kii de dinaa dëkkee moom.
Mais wuyu ma, dama war a dem nii studio léegi nii. Dafa am lu may kii quoi.
Yow da ngay toog ba si kanam.
Non, bàyyi ma dem.
Eh, yow yaa ciy toog. Toogal ba si kanam, li ñu war a wax moo bari, il faut ñu tëral programme yi, projet yi. Xam nga temps yi tooguma.
Fu mu toll nii.
Moo tax.
Uy ma, fu mu toll nii mënuma toog, toogaay amatul, xam nga ñun amuñu jot.
Mais li ñu war a wax bari na de.
Waaw, loolu du dara, après ñu déggante téléphone.
Waa sama yaay.
Téléphone.
Papa yu ba loolu weesoo nag, dama laa présenté kii, benn rapport la bu nekk Bargny, Marie la tudd.
Ah, Marie. Marie, comment?
Ça va Marie.
Ça va très bien.
Ça va sant.
Ah, kon rapport la.
Waaw.
Ah oui, c'est vrai, c'est vrai. Mais kon moom mën na rap carrément.
Yee, macha Allah.
Waaye da ñuy si ñamal ñu xool.
Marie de yow xaritu xale yi la, fi la nekk si kër gi. Fi lay fooye.
Marie, ñamal ñu si.
Dem neex gisaguma lu ñu war a tere dem li ma yéex a dem ci ndar du jeex.
Kii wax bu mu yaxa kere dem.
Danga gën a foor sa tukulóor ci man teg laay def su
Merci beaucoup mon fils, merci beaucoup mon fils. Je rentre.
Yow mën naa toog de.
Ma bàyyi ma dem.
Xale bu koy seen tontu, maa ngi ñëw.
Waa.
Kontaan naa de, kontaan naa.
Maa am yi tey moom.
Tey moom xam naa ne di nga toj estate bi.
Tey est am na.
Day ko loo si tey.
Kii sol pam moo réew, Youssou Ndour waru woon a ñëw.
Yow eh, na nga réglé da yow sama xol fi mu ne kenn mënu kaa naxaral na lu leer laa la wax.
Yow Adja nag.
Kii bàyyi ko rek ni mu nekkee nii, kenn mënu ko dindi si xol bi. Xol bi mooy fër-fër yi.
Yow Marie nag dangaa mën ni kurus papa yu, parce que yow ni nga mënee woon a rab te tey raboo.
Ni moo
Ah, xam nga rek.
Loolu la.
Gan la, dañ koy ganale.
Loolu moo tax.
De tey sama xol dafa sedd, instant yi glace moo nekk si biir.
Kon baax na, kon xaaral ma buuse dem ñëw, comme sama yaay dana woon dafa am ay commande, naa ko jëli.
Man jëli nga ñëw. Eh, yéen bu lekk yi ñee ngeen dem toog seen néeg ba ñu jox leen ko.
Xanaa xamoo ne suñu maam lu mu ñu war rek moom la ñuy def. Maam créé.
Aw xam laa sababu tu laa bëgg am ka kii ni ma ko jippee cim.